Voilà, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ginnaaw nuyoo bi, ñu leen di fàttali ni suñu chaîne YouTube bi di Partage TV, di ngeen ko mën di am partout dans le monde. Ginnaaw loolu nag, tey jotoon nañoo def suñu taxaw seetlu bu njëkk ca foofale ca diwaanu Portugal, ci naka la ñuy def ak jàngoro ji di Covid 19. Dinañ di ànd ak suñu élément bi ñuy wax bàcc, mu andil ko waa Sénégal ak naka la ñuy def ak situation bi exact, naka la mel foofu. Bàcc, ñu ngi lay nuyu di la bàyyeeg waa Partage TV ak waa Sénégal.
Ah, maaleykum salaam, ñu ngi lay fay sëñ Seexuna Mboup, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa Partage TV yëpp, ñu ngi leen di ziar tamit, waa Partage TV yëpp ak waa Sénégal. Di leen wax ne ñoo ngi fi en direct ci Portugal, ci dëkk bu ñuy wax Braga, waaw, ci région bu Porto. Waaw, ñëwoon nag def fi jàngat ci wàllum tawat ji. Mu mel ni ñu ngi jéem a xool li nga xamante ni moom moo fi xewandi rek pour baaxee leen ko waa mbokki Partage TV. Waaw, feebar bi nag moom ba léegi nii bi mu fi commencé ba léegi taxul mu am tànki gannaaw daal. Waaye tubaab bi nag li ñuy wax woy fippu, dañoo mujj fippu daal, ndax dañoo mujj ñoom it xam naa ni toog beeg li muy yàq bëri lool, ñu mujj léegi rek obligé ay masque, takk masque, xam nga, ak laal ay gel alcoolique pour mën a génn. Léegi daal loolu la ñu autorisé comme ni ko yeneen dëkk yëpp defee daal. Waaw, léegi nag di leen doxantu xool ba xam lépp li nga xam ne gis nañ activités yi fiy dox, ñu xool ba xam ñoom nañ lañ ko dundee. Ni ki démb nag ci guddi ñi ngi amoon 29 000 cas fii ci Portugal. Waaw, waaye nag taxul ba léegi moom cas yi wàññeeku. Léegi nag ñu dem tuuti ci yenn ci ay bërëb bi liggéeyukaay, mu mel ni ay jaayukaay yi, ñu gis ni gis nga leen nii léegi am na ci ñoo xamante ni jot nañoo ubbi seen i buntu ngir mën a xaar askan week client yi nii. Waaw, lii yenn ci ay centre commercial la yoo xamante ni ñu ngi commencé ñoom tam di ubbi, ndax ginnaaw bi état bi jëlee dogal ci ni na ñëpp mën a ubbi ngir di laal ay masque ak ay gel alcoolique ngir mën a wéyal seen i wéyandi seen i liggéey daal. Waaw. Mu mel ni yii tamit yenn la ci ay bërëbu liggéeyukaay, ay boutique tamit ubbi nañ seen i bunt, te yii yëpp gisoon nañ ñu ubbi wuñu woon ci jamono yi ci ginnaaw, waaye gis nga leen léegi nii ubbi nañ seen i boutique ngir xaar seen i client. Xam nga tubaab yi tamit aussi léegi bàyyi nañ tëju bi ñu doon tëju, gis nga leen nii ñoo ngi nii di génn di doxantu, ndax dañu nekk ci jamonoy été daal. Période été ku ko xam-xam ni tubaab yi moom loolu rek lañ bëgg, ci la ñuy profité di jël seen i vacances. Waaw, léegi nag woyofal nañ mbir bi bu baax a baax daal. Boutique yaa ngi nii, gis nga leen nii ñoo ngi nii di ubbi. Voilà, tubaab yi ñoo ngi nii ñoom tamit di génn di doxantu. Dinañ continuer tamit dox ci yenn restaurant yi nga xamante ni jot nañu ubbi daal. Léegi ñoo ngi nii rek di continuer di wéyal dox bi jëm ci fi nga xam ne mooy bërëbu féexlukaay yeeg restaurant yi. Malgré nag nit ñi ñi ngi fa, waaye taxul ñu bëri fa nag daal. Waaw, gis nga leen nii fii da daan fees dell, waaye ñi ngi génn ndànk-ndànk. Waaw, gis nga ko, kii moom mooy gel alcoolique bi, gis nga ko nii, balaa ngaa ñëw moom ngay laal. Xam nga ñi ngi leen di won lépp daal li nga xamante ni gis nga nii yii ci bërëbu restaurant yi nga xamante ni jot nañoo ubbi. Voilà, gis nga ko nii, restaurant yi ñu ngi ubbi ndànk-ndànk, ndax dañu nekk ci jamonoy été. Voilà, léegi daal gis nga ko nii.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Kon merci beaucoup, foofu la ñuy tàggatoowee ak yéen ba beneen yoon incha Allah. Ñu di leen fàttali rek ngeen di wéy di abonné ci seen chaîne YouTube bi di Partage TV, ndax dina tax ngeen di mën di am suñu ay information saa su nekk. Kon foofu la ñuy tàggatoowee ak yéen ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.